Jërëjëf mbokk amee internet yi ñuy suivre sur Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane saa su ne, ñu leen di jëlelil seen mbégte, ndax yéen seen mbégte rek mooy suñu yitte. Mbokk yi, tey ñu ngi Géejawaay Baay Laay, ñëw seet si ndaanaan, ñëw seet si champion muy 5 tonnes. 5 tonnes nag, koo xam-xam ko ci Géejawaay, 5 tonnes koo xam xam ko ci communication am, xam ko ci façon bi muy waxee. Mbokk yi, tey moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci Géejawaay, bëgg a waxtaan ak moom ci carrière làmbam, bëgg a waxtaan ak moom ci actualité. 5 tonnes dof bi dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet Zarak Vision. Waaye maa ngi bëggee Xalil, Xalil borom lit motivation, nit ku baax, nit ku am coloré, nit ku ñàkk ki ñaan, nit la boo xam ne ci milieu bi lañ nekk, ñun ak moom ñoo nekk ci milieu bi. Mais saa su ne bu gisee lu rafet day yëkkati téléphone am woo ma: Fallou Tall, lii rafet na, lii rafet na, te loolu yombul ci milieu bi ñu nekk. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko kontaane. Xalil borom lit motivation, kenn du yow, moo mën, moo ëpp doole ci liggéey bi, li ñuy def lépp moo ñu ko dàq. Bëggee naa la, kontaane naa la Xalil. 5, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw Fallou, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Bëggee àdduna, bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes dof bi, xam nga, di bëggee ko ci mel ni Serigne Cissé borom taw, Serigne Cissé, xam nga, ba bu murloo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Waaw, Serigne Cissé mu sëñ Babacar nekk nit ku baax, nit koo xam ne jàmbaar la, ma gis muy jàppale si yu bari. Waaw, nit koo xam ne vraiment Serigne bu man li muy def la, ba pare boole ko dafa laabir. Li gën a baax ci li nga xam ne moo gën a jafe ci ni moo ne si moom mooy dafa tàlli, mën a joxe quoi vraiment. Te xam nga du xool kii kaa koo, du xool kii Géejawaay, kii Parcelles, mooy Serigne Cissé. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak fépp fu mu mën a nekk, ah xam nga lu mu dugg rek ñun ñu ngi si ginnaawam quoi, di ko sant bu baax. Xam nga vraiment vraiment moom war a ñaanali soxna sax, xam nga. Waaw Serigne Cissé, yaa ngi dégg. Di sant ko ci mel ni Père Moussa Fall bu Géejawaay, xam nga, Père Moussa Fall bu Sa Thiès, Père Moussa Fall borom ceeb bi, borom diwlin yi, nekk moom nit ku baax kuy jàppale jeunesse su Géejawaay, ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax. Di sant ko ci mel ni Cheikh Adama Sène, jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makarimu Axlaa, di ko wax màggal gi ñëw na, ñu ngi koy waaj baax Cheikh Adama Sène, jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee. Dafa nuyu koo xam ne sunu xarit la, ñoo ko bokk, muy sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Nit la boo xam ne DJ Yves bu DTV sama DG moo tax ñu xamante, ñu seq lu bari loo xam ne or lamb la. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom sëñ Cissé, li mu wax moo nekk ci moom, nit bu tàllee la, nit bu baax la, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Mais 5 temps ñu gis 5 nag coow li bari na, lan la?
Waaw, yow tamit di la nuyu au passage, ndax yow budul dara affaire média boole wuñu, comprendre nga, ndax ba nga may jàppale booba kenn xaw ma, te affaire métti woon na trop, booba oto ñëwut, lal ñëwagul, frigo ñëwul, dara ñëwut, dara dara ñëwut. Nekk naa écurie ba, xam nga, di préparer combat, sama loxo may bëri ba pare gaañu, nga sonn ci, xam nga, yóbbu ma ci paa bi moo ci, xam nga, sonn ci, def ci sa coono, jënd say ndox. Jour boobu boo ma soy wutoon damay dee, ndax li nga ma jëndal ci ndox ma naan ko rek mën na 100 laa.
Ñoo bokk la, mais jour boobu da nga sonnoon nag.
Non, jour dama sonnoon, mais vraiment xam nga loolu du ma ko mos a fàtte.
Ndeysaan.
Waaw, dama xaw am naa oto baa ngi ne basé. Sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant Yàlla rek, xam nga. Di wax daal vraiment dama kontaan, dama kontaan bu baax a baax. Di la ñaanal jàmm, yow moom damay sawar pour toog yow partager daal vraiment. Di sant mu ni ko waxee sànq Xalil. Xalil moom wax dëgg Yàlla yorul sax jikkoy journaliste, man mi sax noonu lay def ak man. Daf may Instant daf may woo sax wala di ma bu ma ko jëlul sax da du gedd, daf may woo naa ma non man dama laa bëgg a bàyyi mais sama xarit nga.
Baax.
Dañuy waxtaan ci yeneen yu dul affaire ay journaliste quoi, te xam naa ni muy def ak man noonu la def ak ñëpp quoi. Te loolu mooy aduna, aduna boo nekk si benn lieu da ngay fexe seq ak ñëpp jàmm, di partager ak ñoom, di dund ak ñoom pour di am ak ñoom jàmm quoi, pour ëllëg a tax quoi, oui.
Macha allah, noonu la demee. Mais ñu ñëw ci Géejawaay, temps yi nag coow li bari na. Guy gi sa doomu yaay génn ci sortie boo xam ne ñu bari dañ ne woon xale bi mu jël, est-ce que waroon na ko jël? Guy gi ñëw aborder nii combat bi. 5 tonnes, naka la gisee ni guy gi bëree combat bi?
Waaw, ni ma ko gisee mooy guy gi dëgg la, jël na combat bi, xëy na au commencement préparé woon na pour bëre ko, mais dafa ne ba ci biir am blessure, war a opérer. Comprendre nga, combat bi amu si jàppale, mu xalaat ne su renvoyé combat bi war koo préparé waat dina gën a ñaaw comme nii, moo tax mu sëgg ko bëre ko, xam nga, pour libérer boppam, mën a dem nekk ci boppam, faju ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga dëgg la na wur nekk na ko baax, waru koon a ñàkk, waru koon a ñàkk, ndax Ada Fass warutoon a daan guy gi, ndax tey Ada Fass indiwul lu daan mbër, moom moo indiwul lu daan mbër, Yàlla dogal na daan na, xam nga, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Waaw, guy gi daal vraiment xam nga ñu ngi koy wax nag, ñun dañuy xaar si moom mooy guy gi bi ñu xamoon, guy gi bi daa ñëw, guy gi bi indi doole, guy gi bi indi yëngal, guy gi bi indi xalar, ñun loolu la ñu bëggaat ci guy gi, te mun na nekk guy gi waru fi yàqoo noonu.
Mais guy gi ñu gis ko avant combat bi, ñu bari ne guy gi moo ëpp doole Ada Fass. Guy gi ci diggante bi xamuñu dafa peer, xamuñu qu'est-ce qu'il y a, lan la?
Non, xam nga la ma la wax.
Ni mu tolloon ak ni mu toll jour làmb ji.
Non, blessure baaxut. Blessure non oui.
Mais blessure mën na la def noonu.
Blessure mënul def ta et puis xam nga voyage yi.
Mais guy gi nag 5 pour dire vrai, est-ce que entraîné na?
Waaw d'accord, moom laa la wax ma ne xam nga man fekk ma entraînement defuma dara, mais man xam naa ne combat bi ku ko bëggoon la xam nga. Waaye xam nga blessure mbaa xam ne blessure day ragalloo nit. Blessure bi muy tuus sax da ngay xam ne kii blessure bi moo ko ragalloo quoi.
Am na lu manqué ci moom.
Am na lu manqué. Xam nga ma wax leen nag, blessure ak sirop bu rocc ñooyam doo bokk barke alxuraanu karim. Yow guy gi bi nga xamoon guy gi bi di tuus mënul bàkku, nga gis muy bàkku mel ni ku bëgg a tërëf. Non nga xam ne y a quelque chose quoi.
Ok.
Waaw, y a quelque chose quoi.
Ñu gis ko mu def sortie ne dafa wéet ci combat bi. Waa Géejawaay ñoo ko seetaan wala lu tax mu wéet?
Waaw loolu am na, mais géejawaay wér na si géejawaay moom xam nga loolu moom mën nañ ko, loolu moom du gan si ñoom ay bañ a jàkka jàppale ba dernier moment ñëpp ñëw. Xam nga dama ko doon wax lu bari, nee naa ko fi mu doon doo gis kenn, mais buñ ne combat bi gannaaw suba la ñëpp ngay gis.
Waaw.
Loolu moom non dama xam man dama ko doon wax barke alxuraan.
Mais lu waral loolu?
Dama ko doon wax ne ko mbër fi mu doon yaa ngi ànd di voyage yi sonn ci xam nga bu yaa ngi affaire yi metti nga bëgg a tey lekk doo lekk. Guy gi dafa dem ba waaye du lépp lañ mën a wax.
Mooy doxal boppam lépp.
Barke Seydina Mohamed ba pare xam nga am manqué ci ay moyen jaay waaye bilaay jaay oto man ma fekkee jël xaalis bari def ci dem ba perte xaalis ci combat barke Seydina Mohamed maa fekk wallahi lazim.
Ah mais ana link yi?
Non li ngi lan yow xam nga géejawaay dañ lay aj ba nga ne nii ñu wàcce la.
Ah
Géejawaay baal ba Balla Gaye 2 ba Tapha Tine dóor ko sax mu dof loola ba ñàkk ko waaye xam ne waaye yow doo non ñooñu moom ah jàppale wuñ ko si combat bi de.
mais non, waa famille Ndiaye ñu ngi fi.
Masata daal laa gis vraiment def na ci ay session nice Masata.
Jàppale wuñ Massata Ndiaye.
Waaw Masata Ndiaye waaw.
Ok. Mais lu tax Géejawaay chaque jour ñuy jooy jàppale jàppale, te Géejawaay ñuy gis ni souvent surtout Albourakh Events dañuy gis ne jamono ji ñoo téye làmb en main, te ñoom Géejawaay lañu. Géejawaay est-ce que war nañu am problème mu jàppale?
Géejawaay am na lépp, mais li ma la wax dañoo yéenantewul jàmm 100% am fi. Di sant ku ci mel ni Pam Mama Fall.
Pam Mama.
Waaw gis naa avant combat bi noonu debar di woo guy gi di ko du bari di ci dox. Même jour combat bi guy gi daan dafa ñëw ba si kawam dal ko ne ko yow xam nga ne pare woo. Kaay kaay ma tegal la 50 000 ñu bëre.
Moom Pam Mama.
Barke se kaay ma daan la ci kanamu seef ba léegi ngay reew dal kaay kaay. Sa waaw Pam Mama Fall vraiment xam nga gis naa tamit li mu def mooy yëfu grandeur.
Moom Pam Mama. Ndeysaan. Waaw.
Guy gi dafa daan mu ñëw dal ci kawam tax nit doo ko jey da nga koy wax dëgg.
Ok.
Fa la fekk ñoom saa kees man loolu laa bëgg quoi, comprendre nga. Di ko wax fi mu teg tànkam foofu la ko wax xam nga di ko sant bu baax a baax Pam Mama Fall gis naa ne mu taxaw géejawaay di ko wax ne ko li mu bëgg mun na dina jafe trop mooy 100% géejawaay loolu munul nekk.
Mais lu tax loolu munul nekk? Te démb gi dama gis open press Aziz Pambaay, lu ma daan gis ci Balla Gaye 2 laa gis démb, ñëpp ñëw Géejawaay tout.
Waaye surtout Pambaay day soog a ñëw xaalis sama jeexagul rek loolu la xam naa rek.
Xaalis nga jàpp ne moo tax gars yi ñëw.
Waaw yow saa yow doom baax Sénégal lañ ne li ma la wax daal géejawaay amul 100% yàlla ko.
Jaw Pam Mama Fall bi ngay wax liiru Géejawaay mbëri ñëpp, yow rek laa fa gisul.
Non bokkul non ñu ngay war a gis gisoo leen de gisoo leen non gisoo.
Ñan la, ñan ñoo des?
Waaw yow bàyyi yow saa yi li ma la wax moom moo la gën a xam.
Sa Thiès rek moo ñëwul de ak yow.
Waaw yow saa yi dama leen géejawaay 100% du fa mas a am 100% du fi am. Dañoo yéenantewul jàmm yéenantewul jàmm quoi liggéeyante fi bari na fi ñaanante bi bari na fi xam nga soxorante bi bari na fi xam nga. Géejawaay li ma la mën a wax barke Seydina Mohamed ñoo nekk seul banlieusard boo xam sport ñoo ci gën a dellu ginnaaw.
Mais lu waral loolu chaque jour 5 tonnes yi gis ay parole muy insister ci loolu lan la?
Waaw mooy dañoo yéenantewul jàmm rek dañoo yéenantu jàmm dañuy signal gauche ñaar droite di la signe ba ñoo xam ne bëgguñ ko barke alxuraan. Billaay am 5 tonnes sax dañuy bëgg bu sayo suba suba moom faatu ñu yóbbu ko baaxee kenn ku ne def interview yërëmtul naan sama xarit la ñoom yooyu lañ gëm faaw nga ñu mooy loolu barke alxuraanu kar gis nga guy gi mi ni mu wéere si combat bi nii tey yàlla tere yàlla tere billaahi bu guy gi deewoon suba suba mu war a dem Cenaba billaahi da nga naan du guy gi mi moo war a bëri ak Ada Fass.
Lay wax ni
Waaye Sénégal dañoo man bis géejawaay moom loolu moom bis moom bisu dee dañ koo man bo bisu ku dee moom ñoo ci chef moom bu la waxee ku dàq jooy ku dee wala ku dàq métti lu ku dee ñëwal ci banlieue géejawaay.
ñu ne ñoom la. Keroog dama seeti Maguette Seck, moom mu ne su ma sañoon Pikine laay dëkk, parce que su ma dëkkoon Pikine li ma liggéey ci làmb dinaa romb fii. Yow nga ñëw di confirmer wax jooju.
Non man moom ay dëkk Pikine ak yooyu yëpp ay ñooñu nga wax ça n'intéresse pas man moom man seul contre li may wax sama baxan laay waxee li nekk ci man laay wax man moom keneen lu mu engagé loolu yow la magasin grand bu baax la ñu koy jox wàccu waay baax mais dama ne la géejawaay daal sa waay yéen xa ku fi dëkk daal fexeel ba moom saa yoo obligatoire gën ngaa gàtt ak loo xat-xat booy tëdd na nga sangu boo yeewoo na nga sangu boo añee na nga sangu.
Mais lu tax yow nga jël lépp rek wéer ko ci gàllaaj quoi, di sangu baay une heure di bëccëg?
Booy sëñ Fallou sa sëriñ sëñ Fallou nee na diw moo dégg daa am lu muy diwoo te sëñ Fallou dégg naa bi muy génn àdduna li mu fi bàyyi ci bitel looy daal li ma la mën a wax daal mooy réew mi moo toll foofu noonu réew mi toll foofu waaw.
Waaw. Macha Allah, ñu gis keroog Papa Boy Djiné ñëwaat daanuwaat ci ki nga xam ne moom mooy Tafa Gueye 2. Ñëpp xaaroon mu am ndam foofu parce que dañ ne Tafa Gueye 2 Papa Boy Djiné moo ko mën, mu ñëw daanu ci lan la problème bi?
Non Tapha Gueye 2 Papa Boy Djiné mënul daan Tapha Gueye 2 quoi mënu ko daan dafa mënul daan non loolu man daanu Papa Boy Djiné bettuma.
Ndax lan? Bettu la.
Non bettuma billaay da ngay laaj ñi ma nekkaloon ci suuf quoi loolu dafa ma bettul.
Lu tax bettu la? Foo ko teg? Foo ko teg?
Non dañ koo def saa gis nga xam nañ koy wax ne baatin du bëti neen quoi.
Mais moom nanguwul lool de.
Waaw mais looloo am sax
Barki démb rek def na sortie, nee na moom tooñul.
Waaw day waaw moo d'accord mun na bañ a tooñ, mais nit bu la xasee def rek moom xam nga def nañ ko daal, moom moo tooñoo tooñu moom du ma ci sori ndax fekkewu ma coow la xaw mënu coow coowo.
Mais du nga gëm ne def def la.
Non looloo am sax barke Seydina Mohamed te indiwul sëriñ, ay sëriñu fonkaleer la indi.
Papa.
Waaw mun ngem dafa war a ñaan lu ji, ñaan lu ji waxu du ko wax ay ñaanu ji, da ngay ñaan lu ji.
Ok.
Barke Seydina Mohamed la barke alquranu karim bu ñëwoon mu yóbbul ko góor gi ci roq bi, góor gi ci roq bi du yóbbu 5000 francs du ko yóbbu, junni junni du ko si ñàkk barke alquran.
Ah moom laa la doon bëgg a wax. Sa maaraay doo ko xëcc yóbbu ko ci. Mais doo ko woo.
Mais sëriñu TikTok yi di génn di nappaate, surtout pël bi indi Ada Fass. Pël bi nan laa mën a bëree combat bi jàll moo ma jël si fii jëndaloo ma saraxu ay mburu lu mat 15 000, neuf jàkka la ma wax, kilo jàkka bu ne kilo guro ab imam maa ko def.
Njool mi. Waaw.
Mu jëlee ma fi yóbbu ma ne ma da ngay daan ma dem ñu daan ma. Moo tax biñ ma daanee ma bëgg dugg ci oto bi, ma ne ko wàccal nga dem yow sa moo ne ko sañ ngaa dugg ci oto bi, wàccal nga da ngay kii yaa ñàkk jom, ma ko wàccal nga am lan.
Mooy njool mi sa loxo si bubu la bi. Nga wàcce ko. Laay la. Mais lamb yi est-ce que jotul kon sa mbokk mbëri ñu xoolaat bu baax, parce que keroog Ada Fass ñi mu dépassé musique bi dafa bëri bañ aj ko ci un an.
Ay indiwul gàllaaj, Ada Fass sax indiwul gàllaaj, ay sëriñu foo ko leer rek, ah ay sëriñu bëgg a siiw rek la àndal, ah billaahi.
Ah moom Ada. Sëñ Mor ko indi de.
Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ah
Sëriñ Cissé daal xam naa ne moom ku baax la quoi, jàmbaar la.
waaw.
Ñaari Sëriñ Cissé yëpp, Sëriñ Cissé borom tawfeex bi dëkk yëmbal, kooku nit ku jàmbaare, ki nit ku man la muy def moom it, ah Sëriñ Cissé waaw vraiment bu taalibe Baay Jili Mbàkke borom léegi-léegi.
Mais 5 tonnes ñu gis ne gëj na bëree, lan mooy sa problème?
Dara ñu ngi yow booy yow xanaa dof nga, ay fekk ñëw interview nga bëgg a dugg jaar suñu dëkk bi. Géej waay li tax ñu wax li ñu wax waa.
5 tonnes.
Yow boo dof nga de.
Gëj a bëre gi lan la?
Non dara ñu ngi may proposé ay combat, mais combat yi ñu may proposé xam nga moo ma arrangé wul, comprendre na. Tafa Gueye 2 Albu Aziz Ndiaye woo na ma tey tey rek ne ma xoolal ku la neex ma jox la ko, mais man ma ku ma fayul 15 millions moom du ma bëree moom.
En ce moment 15 millions.
Waaw moo xam ne du ma bëree de.
5 loolu bari na de.
Waaw loolu man foofu laa taxawee, ah ça n'intéresse pas, bu ma bëree baax na, yàqalu ma làmb dara. Ah laaye laaye yàqalu ma làmb dara, mais làmb yàqalu ma dara vraiment.
Ah mais ñiy wax naan 5 tonnes mbëru réseaux sociaux la, loo leen di wax?
Waaw loolu ñoom la rek, man ça n'intéresse pas pour ay nekk seen man mbër réseau ma la, man mbër réseau.
Mooy ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax.
Lan laay wax man, fu la laay wax ak dëggu, man lu ma wax lu lekk ci man la rek. Barke alxuraan man am nañu bari ñoo xam ne bu ñu sañoon faatu naa ba yàgg mënuñ ci man dara. Barke Seydina Mohamed nañ may xool rek.
Ah
Barke alxuraan Yàlla rek a fi nekk na, mooy borom faxaali li maa yurid ku mooy te borom tawakkal don alallaahi laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim, moom ci moom laa wéeru, mais teguma ko ci leneen. Barke Serigne Touba ak boole kook alxuraan ji may jàng, xam nga nekk ci li ma war a nekk, man loolu laa gëm waaw.
mais sa ñàkk bëri ci yow la dépendre.
Ci man la dépendre moom wax dëgg Yàlla. Non du ma bëri ay boo yoo xam ne ñu may daan fii ëllëg képp di ma TikTok naan ay 5 tonnes sama saa moom dépassé naa loolu moom, di bëri ay combat booy tekk seen bakkan liggéey laa liggéey ba nga yàqu daan la, xëy xëy suba tel ñëpp nag takk seen rajo, ah 5 tonnes bi nga xam ne day wax rek nangam nangam, oh loolu dama koy xaar.
Waaw. Da nga koy bañ.
Am na avance bu ma jëloon ba ma ko jëlee ba fanaanoo ko, damaa dem ba ci biir ma delloo ko, ma ne ko sawaay retour TikTok bi laay xaar, retour TikTok bi faaw ma bàyyi ko xel.
Lu tax nga delloo ko?
Doy na sëkk retour TikTok bi. Booy ba kat bëreeguma fët fët mu tàmbal ñu envoyé ma lu ma 100 vocal mu ay kii mu tàmbal naan non sa 5 tonnes laay bëreel nangam nangam. Boo ma ne ray yaayam sax rey ko, ma ne ko ah kii lamb ji jaral na ko, xaaral ni may def. Woo promoteur ba Assane Ndiaye ba kii ma transféré ko xaalisam, ma ne ko Ndiaye retour TikTok bi laay xalaat, moo tax teel avance bi ba ma xoolaat doog a jël booy bi.
Nga xoolaat ko delloo ko.
Wallaay wallaay.
Ok. Mais daje yi am géejawaay da nga réservé wu, c'est trop. Lu tax duñ la ci gis?
Ah dara dañ ma see wóowu rek. Te man moom man xam nga man moom dama nekk koo xamante ni xam nga man du ma jaamu nit, du ma fréquenté nit, xam nga man moom sama bopp laa nekk, xam nga lu ma am tamit xam nga doy na ma quoi vraiment. Man yi gars yi gëm ni comme di nekk si nit di ko dunguru, man aw ma jot googu noonu quoi waaw.
Ok. Bou Siteu keroog moom it dafa daanu de.
Waaw vraiment waaw nekk na nit ku baax, ñu ngi koy masawu daal xam nga waaw loolu la quoi. Te muy xool adversaire yi muy jël bu baax a baax a baax daal, adversaire waaw muy xool adversaire yi muy jël.
Moom Bou Siteu da ngay gis ne adversaire yi muy jël waru leen jël.
Non dañ ko xaw a ëpp kàttan xam nga, di ko masawu tamit ci di ko jaale bu baax a baax magam bi faatu xam nga, di ko wax ne ko moom nit ku baax la quoi vraiment, day bëggal sénégalais yi, yóbbu na sénégalais yi fa sori xam nga. Waaw ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax, di ko wax nag xam nga affaire yi moom noonu la, kullu nafsin saa'iqatul mawti suma ilaynaa turja'uuna, mooy Yàlla moom day rey, xoolul mag xoolul gone xoolul ndaw, ñëpp lay rey. Fallou ni nga ma jëlee interview nii suba suba mën nañ ma envoyé safat ne ma Fallou dee na, ma ne ah xoolal non man moom pare moom pour dee, mais dama lay jox ma exemple xam nga loolu non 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 jaru ko, mais dama expliquer xam nga àdduna moom Yàlla non Yàlla du tàggoo Yàlla non non li ma la wax moo ne mun xam nga tey àdduna dama lay wax rek pour mbir suñu borom dafa nekk.
Ne 5 tonnes dee na. Doo joxe exemple ci sa bopp. Yoo xam nga kon dofoo. Da ngay dof dof.
Barke alxuraan mën na ma xëy lii suba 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 barke Seyda sa waay kii ma ne ma 5 tonnes booy sa waaj pourtant démb rek interview faatu na Fallou xam nga dama ne ah non booy pourtant Fallou démb dara dalu ko mu ngi wax ak man normal. Non moo tax àdduna Yàlla daal ci Yàlla Yàlla mooy borom xaadiri zen bi ndey Fallou Yàlla na ko Yàlla yërëm waaye xam nga loolu mën na nekk quoi, mais ñu ngi koy maso bu baax a baax daal.
Macha allah.